Point info ñu leen nuyu di leen ziar. Te nag ñu ngi fii si Parcelles Assainies unité 11, fi nga xamante ne fa la ñuy samp la toute nouvelle caserne sapeur pompier bi waraloon coow li fi daxoon si diggante ñi nga xamante ne ñooy autorité administrative yi ak aussi autorité municipale yi. Waaye nag ñi nga xamante ñoom ñooy ay ndaw dëkk si koñ bi, tuddee seen bopp ASC Dëkkandoo, daan fi tàggat seen yaram ak école yi nga xamante ni fi laan defee seen cours EPS, ñoom it ñu nekkoon bokkoon si li nga xamante ne mooy coow loolu noonu.
Waaw, maa ngi lay nuyu bu baax di la ziar. Donc bon, Kër Massar Info, coow li nag, bon, pour va dem directement au but, coow li ko indi lenn kese la, parce que fii dañu xëy un bon jour, sapeur yi ñëw commencé installé, takk seen i ay samp seen i piquet, commencé wërale. Donc ñun mu jaaxal ñu, parce que fii d'habitude ñun ça fait presque 10 ans, 15 ans wala 20 ans, depuis toujours ñun ñoo fiy entraîné. Voilà, ñoo fiy entraîné, di fi def suñu activité sportive, activité culturelle, activité religieuse, comme lépp. École yi aussi fii nañuy defee seen EPS, daayira yi aussi fii nañuy amee seen xew-xew, seen événement fii nañ koy defee. Donc ñu yeew di un jour, ñoom ñu ñëw rek samp seen affaire, samp seen piquet, ne fii car effectivement terrain sapeur la, donc caserne dañ ko war a wërale, def ko caserne. Donc ñëw nañ pour installer sans nous aviser. Non seulement avisé wuñu le maire. Bon, ci lu mu wax, le maire recevoir notification, kenn informé wu ko. Mais ñun ñi nga xam tamit aussi ñun ñoo yëngatu ci koñ bi en tant que ay jeunes, man may président de l'ASC Dëkkandoo bu unité 11 fii, yëgaluñu dara. Donc sur ce, bon, jeunesse yi tamit dañoo gis seen bopp, commencé jóg di kaas, parce que tamit la moindre des choses c'était que ñu ñëw aviser ñu. Aviser wu ñu, ñëw nañ samp. Bi ñu ko ñëwee samp, bon, booy soulevé wu nañ, ñëw dindi ko. Le maire même de la commune, Adama Sarr, il était là, ñëw accompagner ñun ci combat bi, parce que c'était pas normal. Deuxième jour aussi ñu ñëwaat defaat même chose, c'était le vendredi, ñu ñëw dindi ko. Troisième jour ñu ñëw installé ay zinc, voilà, installé zinc yi. Ñun tamit vraiment bi ñu booy vers ci timis, booy fu wala pare tamit ñëw dindi zinc yi. Ñoom ci la gendarmerie ñëwee dindi camp yi, voilà, yóbbu ko. Le lendemain ñu commencé def seen installé, samp seen, voilà, seen bâche, voilà, yaatal ko, commencé di baliser. Donc ñun loolu moo ñu naqari ci affaire bi. Waaw, weddiwuñu ne nag, bon, fii peut-être terrain sapeur la.
D'accord, si loolu sax laa bëgg ñëw, parce que ba ngeen defee seen investigation, finalement gis ngeen ne que ne terrain bi effectivement c'était prévu pour camp sapeur. Loolu am nañ information bi noonu. Ginnaaw loolu noonu, ban solution ngeen préconiser ak ban kii ngeen di def les autorités pour que ñu solutionner la leen seen problème, mooy espace de jeu bi nga xamante ne ñàkk ngeen ko à cause de caserne bi?
Waaw, effectivement, xam nga fii moom li nga wax mooy li nga wax. Ñun bi ñu yaroo fii, màggee fi, xam yàgg nañ dégg ne fii terrain sapeur la. Sapeur yee ko moom. Loolu on n'en disconvient pas. D'ailleurs gendarmerie même bi mu ñëwee fii bëgg a installer, dañ leen ne carrément mu leen fi installer parce que fii sapeur yee ko moom. Ñu ñaan waa koñ bi ñu may leen benn espace, ñu limité ko, ñëw nekk fi. Donc ñun xam nañ ne carrément fii terrain sapeur la, mais tamit ay jeunes boo leen di loo xam ne yor nañ ko depuis presque 20 ans, soo ko soxlaa nga bëgg ko récupérer, fa am noo ko fa am benn façon boo war a procéder. Mën nga ñëw waxtaan, xam nga, créer ay échange, ñu toog, des délégués toog, ASC yi toog, daayira yi toog, école yi fii, EPS, ñëpp toog, yaa ngi dégg, bàjjen gox ñëpp toog, ñi nga xam ne partie sont les parties prenantes toog, ñu échange, ñu ne kat carrément may leen, dañ leen ñu may délai nangam mois, 6 mois wala 3 mois minimum, le temps dinañ leen installer fii, dinañ leen yóbbu, parce que fii terrain sapeur la. Créer communication bi, mais absence de communication boobu moom moo soulevé tax booy, xam nga, moo soulevé, moo tax koñ bi yëpp mer, yaa ngi dégg, moo indi altercation yeeg indi loolu noonu yëpp quoi. Donc léegi nag ñun on est à l'écoute, c'est-à-dire que ñu ngi taalal loxo vraiment muy le préfet, muy le sous-préfet, muy le préfet, voilà, muy le maire, muy le commandant de la brigade, pour ñuy fexee ba toog waxtaan, parce que toog waxtaan moom moo indi solution bi. Xëccoo bi, xuloo bi amul luñu benn njariñ. Sapeur pompier nécessité la, c'est dafa am utilité ci dëkk bi, ñun ñoo ko gën a soxla ñëpp. Mais tamit buñ ñu ko jëlalee, bu ñu ko ñëwee installé ñu ko suñu terrain principal, no war nañu aménager feneen, nañ ko kaay leen jox leen fii, dinañ leen ko defal nii, dañ leen ko defal nii, parce que unité 11 bi ñàkkul espace. Y a beaucoup de espace yoo xam ne ni vide na, xëy na ndox moo fa jaar wala inondé woon. Te tey ci travaux yi nga xam ne, voilà, ENANCI ñu ngi koy def, mën nañu profité defaral ñu foofu, déplacer fa jeunes yi sans problème, ñu am fu ñuy épanouir quoi.
D'accord, loolu mooy seen épanouissement. Ñu jël grand bi. Waaw, Kande. Yow nga bokk si jeunes yi nga xam te ne yéen a mën nañu wax ne yéen a balisé terrain bii nii.
Oui.
Yow daal, naka nga dundee situation bi?
Waaw, am naa ci nakar quoi. Waaw, bon, maa ngi nuyu d'abord ñëpp, di leen di kontaan ci seen ñëw. Donc affaire bi lenn rek la, mooy dañuy nakarlu, parce que si loo xam ne si nga màggee, daanaka si nga doon foo di football, di def lépp, aménager ko, désherber, samp say camp, samp say pono, bien vrai que moom ñu ko comme ni président waxee, loolu du lu ñuy weddi quoi.
Yaakaar naa aussi dañ si joxoñ baaraam tuuma waa HLM. Dañuy seetlu si dans tous les quartiers, quartier boo gis ay doomu aadama ñoo siy dëkk. Doomu aadama nag du xëy wàcc, lekk, naan, tëdd, du loolu rek la am. Dafa may xale, xale day foo, xale day laaj kiw épanouissement, xam nga, day soxla di football, di foo, def yeneen jeu. En dehors de ça, on a besoin quand même ay espace yoo xamante ne si la ñuy mën a di bâche, di tente, di def ay activités religieuses comme ni ko waa ji waxee président. Xam nga, yooyu noonu su fekkee dafa manqué si quartier, un bon jour ñu ñëw samp ay affaire fii ne dañuy defaat sapeur. Bien vrai que soxla nañ sapeur, soxla nañ hôpital, école, affaire yooyu noonu, toutes ces infrastructures. Loolu ak vie bi moo ànd, mais espace football tamit fu ñuy sport dafa am solo. Waaw, parce que nag dama yaakaar ne ñoom dañu bëgg a jabetloo nit ñi. Waaw, parce que géej dafa sori, nit ñi mënuñoo dem géej chaque jour, cas de noyade yaa ngi gis. Donc ñoom lan lañ bëgg? Man c'est ma question bi nga xam ne moom laay posé nguur gi ak ñi yor wàllum dagg terrain yi, affaire yooyu noonu, parce que loolu noonu du am solo la. Man daal li ma gis mooy ñoom nañ ñu jàppale, ñu jéem lijjanti ñu benn espace, ñu aménager ñu ko, parce que y a derrière am na ay kër yu ñu fa tojoon, récupérer waat seen ay terrain, déménager ñooñu nekkoon foofu, ñu dem feneen. Donc foofu noonu bu fekkee mënatul baax, pourquoi pas ñu defaraat, aménager waat ko ba mu jekk, defaralaat ñu foofu ba mu normal pour nit ñi di fa mën a sport. Parce que fii nuit et jour terrain bi c'est occupé, nuit et jour laa wax, amul benn moment boo xamante ne du waa école yi, du ñu liggéey ba wàcc guddi fii koor da ngay yaakaar sax bëccëg nga nekk fii. Maanaam terrain boo xam ne joueurs yeeg équipe yeeg ñëpp dañ fiy ñëw. Loolu ñoom si seen bopp gisal nañ ko seen bopp. Di nakarluwaat encore une fois de plus, ñu ñaan ñu yor activité kii yëpp ñu jàppale ñu si.
Comme ni ngeen ko gisee tey, fekk ñu ngi fii si Parcelles unité 11, plus précisément aussi si ASC Dëkkandoo, ginnaaw gendarmerie, fii nga xamante ne fii la ñuy samp li nga xamante ne moom mooy la nouvelle brigade sapeur pompier. Mu juróon fi nag benn coow, waraloon tey ñu ñëwal leen fii nii, gisee ak ñi nga xam te ñoom ñooy ndaw koñ bi ak surtout ñi nga xam ñoom ñoo gérer li nga xam ne mooy ASC bi, ndax ñoom ñoo fi doon daan fi sport, daan fi defee li nga xam te moom mooy seen activité culturelle yi, activité religieuse yi. Tey nag ñu jëlal leen li nga xam te mooy espace boobu noonu, war la ñëw toy sekk ak li nga xam ne mooy président bi waxtaan. Ñoom nag luy ñaan yomb na, nañ leen utal benn espace boo xamante ne dinañ fa mun a li ñu fi daan def, dinañ fa mun a def lu mel ni, ndax unité 11 bëri na espace yoo xamante ne war na mun a remplacer, substituer li nga xam ne mooy espace bi nii. Moom rek moom mooy message bu ñuy lancer les autorités ak locales et administratives. Donc ñu leen toppal histoire boobu noonu.